Jacuzzi ba.
Waaw.
Mooy original Sweet Beauté.
Mooy gis nga bassin bi di bax, ndox mi bax.
Di bux buxi mooy jacuzzi.
Mbalka mi Mbalka mi bax.
Dem naa jàkka ja, dem naa jàkka ja, imaam dem na.
Gis nga mbalka mi di bax.
Ko Sweet Beauté neexoon na.
Mbalka mi. Gone Tuuba yi xam nañ
Yëgal ni imaam dem na jàkka ja, imaam dem na.
Imaam.
Gone Tuuba yi xam nañ mbalka, maanaam Mbalka mi, mbalka mi.
Wuyu ma lii.
Kajoor ak Bawol.
Mbalka.
Kajoor ak Bawol.
Modou, mas ngaa dugg ci lii?
Ah, mbalka rek laa xam.
Déedéet, lii laa wax, jacuzzi mas nga cee dugg?
Jacuzzi moom dugg ma ci, waaye dugg naa ci mbalka.
Imaam moom dugg ci.
Waaw, yow.
Non.
Maa ca dugg.
Man Amidou Anne nee na mënul fàttali, musul fàttaliku man.
Waaw, dégg nga,
Maa ca dugg.
Man kii rek laa def, dañ ma may bon pour ma dem coiffer bopp. Ab jigéen di ma coiffer, di defar bopp bi balaa ñu may yóbbu. Xam nga da ngay raxas nii. Mais massage bopp boobu rek. Nii ndaw si di maa di muuru sama ginnaaw.
Non.
Man boobu laa ne lii de eggaliwu ma quatre séances yi.
Yow ute ngaa usu de dem na sangu na.
Man si laa ne coiffure góor rek.
Sama kanam bii rek lañ ma doon bombal de, waaye.
Waaw.
Pour xam man bëgguma ay picc.
Mbalka mi Loolu neex.
Xam naa ni lii neex na.
Mais dégg nga
Boo xoolee mbalka.
Waxuma la ak nag.
Mais usu 10 000 la joxe.
Ba mu paree.
Ba mu paree.
Jar na ko di.
Déet.
Ay sëriñ, man de fii moo fa demoon lépp 100 000 joxe.
Ba pare maman ba nee na après dafa aji da koo fekk ci biti, joxaat ko 10 000, ne ko Ousmane daf ma may xaalis ci biir.
Man mi jigéen moo Lu bokk la 10 000 mu
Waaw.
La aji versé ji woon.
Fukki junni la versé, may mama 10 000, lam maye ci biir Yàlla rek ko xam.
Aji ay na. Aji
Waaye
May 10 000 yor nga.
Waaye.
For naa ci aji mu ne jour boobu 80 000 la joxe.
En tout.
Kon buñ joxee mama 10, aji 20 lay jël.
Aji
Ndeye Khady jël 50.
Oh.
Noonu la. Lii de la Waxuma ko nag ndax néew ma fa woon.
J'aime ça.
Si ajay wax.
Ñoom nee na fa nekkoon nag.
Fii kay li ñu fi war a wax lépp tey aji ak Ndeye Khady ko wax.
Waaw, ñu tey jii ndax tey.
Ñu waxuñu suñu wax. Amu ñuy wax ñun.
Léegi nag.
Waaw, ñëwal.
Aji ak Ndeye Khady rek am.
Ndeye Khady, damay commencé gis naa
Modou ba pare.
Mais attends, attends.
Gis naa ay scènes yu xew yi.
Attends, ma xaale la bala ngaa kii article 80 ci Ndeye Khady.
Tey Tey damay gaawantu.
Waaw.
Ndeye Khady.
Tey damay gaawantu.
Article 80.
Dimbali nga am 22.
22 heures, tey damay gaawantu. Tey damay gaawantu.
Ci Ndeye Khady.
Waaw, si de Cheikh Niass mi ngi xeex.
22 heures.
Caat la jël, ma ngay xeex. Ñëwal.
Maanaam Ndeye Khady dafa joué benn rôle bu garaaw.
Ban la?
Ci heure bi dim nga diggante démb ak tey. Gis naa télé bu xew yi ba sa xarit ba Cheikh Diop, télé bu xew yi ba. Ña ngi fay dem di expliquer, di lay comme ñoom sawaay ak ana yeneen télé yu xew yi. Di lay ñëw ne noonu Ndeye Khady, ñun ñëw nañ fi waaye cosmétique la.
Waaw, gis naa boobu.
Waaw, wax nañ pare, ma ne leen yéen Ndeye Khady bala ngeen fa doon dem, man ngeen war a ñëw laaj. Stratégie Ndeye Khady Ndiaye laa leen di expliquer.
Waaw, mooy lan?
Ndeye Khady bi muy ubbi Sweet Beauté, koñ ba dem leen laajaat. Koñ bi xamuñu woon ne salon de massage sa fi ne.
Salon de coiffure la déclaré woon.
Maanaam waa koñ bi laa wax.
Merci ngeen.
Laajal waa ITV ya fa demoon di reporté.
Mooy bu njëkk ba.
Ba ñuy laaj salon bi, mënoo koo gis. Parce que koñ bi ñoo xamul ne sax fii am na salon. Koñ bi daal xam nga lu ñu xamoon? Coiffure daal. Xamoon nañ ne am na fa pédicure, manicure, capp-cappal, defar perruque. Lii daal lañ xamoon ca koñ ba. Ndekete à l'intérieur fa lay neexe. Ci gàttal, yow mën nga ànd ak sa jëkkër.
Aw da ngay des wala da ngay dem jàkka ja.
Maa nga jàkka ja ba tey.
Ma nga jàkk.
Allez-y.
Mën ngaa ànd ak sa jëkkër.
Waaw.
Wala boog sa jëkkër mën ngeen fa fekkante, du ngeen gisante. Mën ngaa ñëw di léttu, sa jëkkër jaar ci buntu ginnaaw ba.
Naani café.
Dugg.
Kon ñaari buntu la amoon.
Dugg, benn buntu la. Mais xoolal.
Benn Sarale.
Boo duggee, ah.
Xaaral.
Sarale.
Boo duggee.
Am na buntu, mais sarale bi dañ koy tëj.
Li waa Bawol naan sarale.
Waaw.
Maanaam xam nga salon en général ci buntu bi lay nekk.
Waaw.
Maanaam genre garage la foofu. Léegi boo duggee salon bi ngay yem nii, mais boo duggee buntu kër bi, buntu salon bi nii lay nekk.
Waaw.
Buntu salon de mèche yi. Da ngay prolongé dem ci salon de bànneex bi.
Bànneexu.
Waaw.
Neex.
Sa jabar mën na ñëw dugg fii.
Di léttu.
Mu dugg ba mu dugg, yow nga dugg ndànk.
Jàll.
Ñu lay fudd ci biir di ko létt ci bitti te kenn du gis sa
Oh, Ndeye Khady ay na nag.
Léegi tey bu leen présenté benn cosmétique, ngeen ñëw yem ci cosmétique bi te xoolu leen à l'intérieur du cosmétique.
Au fin fond.
Yéen xamu leen Ndeye Khady. Man bu doon maa dem, dama naan ko ubbil ma, ma fuye néeg.
Ma xool lépp.
Sinon du ma jàllale tous.
En tout cas spa la ko tuddee, cosmétique spa.
Cosmétique ak spa pour lan?
C'est pas mooy lan?
Dafa àndul sax.
Sweet Beauté cosmétique moo tax ma ne bu tey Omar Ndiaye source a wax naa ko suba. Bi mu ne ñoo demoon reportage, ma ne ko waa Omar, ubbil nañ la néeg yi. Mu ne ma déedéet. Ma ne ko da nga war a ubbilu néeg yi.
Xool.
Non, ba pare gis nga ngeer turu Sweet Beauté rek mu indiwaat ko.
Gis nga vidéo bi bu génnutoon.
Waaw.
Gis nga xam vidéo bu génnutoon, kenn du xam ne Sweet Beauté nii la mel.
Ibbiwaat na, waaw.
Waaw, dëgg la.
Vidéo bi moom sax xamul lu ko génne.
Waaw, dëgg la.
Xam nga nee woon nee naa ko daanaka aji li sa portable bi da kaa yàq, xam nga yàq. Gis nga ni jaaykatu iPhone yi def yàqale.
Sotti lépp. Téye lépp.
Moo tax ma ne ko yow moom del tudd usu di laaj say weccet.
Te bàyyi neex.
Bàyyil aji, bàyyil aji.
Bàyyi si aji.
Bàyyil aji. Yow boo bëggee xaalis, cokkaasal waa Pastef ñu jox la, mais aji moom épargne ko.
Ndax daa yàq.
Balaa fudd.
Fudd àddina dama ko ragal.
Su fuddoo du baax ci moom.
Ay aji mu fu.
Waaye pour journaliste yi fay dem di bind, technique gu Ndeye Khady laa leen di wax.
Waaw, bu ñu xam ko.
Technique bi Mooy ci biti.
Nañ ko laaj.
Salon la, cosmétique la, boutique la, mayga la, restaurant la, mën na nekk lépp ci biti.
Mais ci biir mooy affaire bi.
Ci biir la.
Et puis ñun sax dañoo soxlawul ci biti. Ñun bu yoon daan.
Waaw, ñun mbir mi ci biir la.
À l'intérieur, xool leen immeuble bi 1 ba 5.
Ah.
Fouillé lépp.
Cosmétique 1 ba 5 cosmétique.
1 ba 5 daal.
1 ba 5.
Fouillé leen lépp.
Cosmétique 1 ba 5.
Technique ndaw si nag laa leen di wax, déggu leen. Fouillé leen ma immeuble bi lépp.
Waaw, ñëwal ma ci technique. Ñëw ma ci technique
Moom technique bi lay teg mooy boutique bi jaay parfum la, jaay cuuraay, jaay dàll, jaay ceeb, jaay diwlin, lépp mën na faa ne. Waaye ñun loolu taxu ñoo jóg.
Déedéet.
Parce que spa cosmétique taxu koo jóg.
Déedéet.
Salon cosmétique taxu koo jóg. Cosmétique cosmétique la, salon salon la.
Ak cosmétique naka lay tuddee?
Moo tax journaliste ya fay dem saa Sofie xewikat yi ak site yu xewi yi di dem, ñëw leen laaj ma technique gu Ndeye Khady, man leen nan lay defe ay mbiram. Beneen bi ci toppit, vidéo bu mujj bi intéressé wul kenn, bu njëkk baa intéressé nit ñi.
Mu njëkk ba affaire.
Ndax moom moo toog fëgg dënnam ne man maay borom réew mi.
Waaw.
Xam nga comme doon tontu.
Kan?
Journal ba bind Les Échos ne Sweet Beauté ubbi waat na tout cool la wax Ngor.
Te pourtant yow Les Échos la ko sal bind.
Kese Sweet Beauté ubbi waat na tout cool.
Soriwul. Point.
Point. Mu génn nee na buñ ko effacé wul dina leen porter plainte. Ah, réew mee neex.
Nga ni lan?
Loolu la wax, nee na buñ ko dindi wul 24 heures la maye dina leen porter plainte. Neen réew mi am na yoon. Ma ne ko non, réew mi amul yoon, ba amoon yoon yaa ngi ca kaso ba bu yàgg.
Ba amoon yoon doo nekk.
Wallaay Wallaay wallaay, bu amoon.
Yeew nañ la yóbbu bu yàgg. Yow kon heure bi yeew nañ la yóbbu bu yàgg. Yow booy wax réew mi Ndeye Khady ñeme na fee porter plainte nit ak ñim fi sosal ñëpp.
Amul yoon.
Ah.
Waaye
Ak moom
ba ci man.
Bu amoon yoon du ne ci biti.
Waaw, moom sax moom ak lañ ko bindal.
Waaw.
La ko yoon bindal.
La lu rëy. Lieu de débauche.
Sans autorisation.
Sans autorisation.
Loolu lañ ko bindal.
Ndax di jël ay xale di leen gurgur.
Ah, ak yeneen yeneen.
Naan kaay jaar fi samedi ak dimanche.
Ah.
Yàlla na Yàlla xeeb dolli.
Xale bu jonga ma.
Dama ne nañu waxante dëgg.
Tata Fina.
Dama koy wax astel.
Astel.
Astel moom bu Ndeye Khady xam li may wax.
Astel yéen nga bu bees de.
Astel.
Astel mooy.
Ah, loolu Ndeye Khady lañ koy laaj. Lan moo waral astel ji?
Cëy nga.
Yëngal man Ndeye Khady mën na yëngal Pastef, waaye man bu ma ci duggee léegi gém bi jeex tàkk.
Ba parce que mën nañu jaay guerre bi.
Te bu mu génnaat nag laa bëgg na toog. Jomaay kilifa la.
Ragal naa du génnaat.
Te nag maa ngi woo sama xarit bi may mun a Nduur Fay.
Ah bon?
Waaw, ñoom bëgg nañ gis Jomaay pour mu dalal leen.
Waaw.
Nan dem Ngor seeti Ndeye Khady mu wol leen Jomaay.
Moo gën a gaaw.
Macky Sall bu ma saan jaaxal gars yi dañuy dem ci Marème. Mu déggoon leen ceeb, jàngalekat yi bu coow la jën Macky Marème a leen woo. Defal leen añ ataaya. Après Macky ñëw ñu réglé cas bi. Dañuy dem toog ca Ndeye Khady mu ne capp téléphone bi ne Jomaay, mu ne ko naa, mu ne ko patron de presse yaa ngi.
Xaaral ma paas la.
Xaaral ma paas la leen. Nga réglé seen cas. Nanu dem rek ca Ndeye Khady, léegi buntu feeñ na.
Waaw, dégg naa la.
Waaye nag yow waxal sa xarit bi.
Sama xarit ban ci?
Mari Xon.
Waaw, na.
Téléphone borom këram gii ndaw si bëgg a lambar la minute bu jot mu woote ba kañ?
Na ko bàyyi.
Loolu dafa mën a nekk.
Ma ne xon nag mi Man de ma ne xon de.
Na ko teel a réglé. Loolu mënul continuer.
Ma ne xon bu may.